Merci beaucoup. Représentant Variété Club, sunu papa Cheikh Diak. Merci beaucoup.
Donc leen xamal ni aujourd'hui tey dafa am solo. Kon suñu ñëwee ba li am tey, ñu xalaat ne bu ñu ñëwaatee déwén, je sais que dañuy defaat lu bari bari ci sport bi. C'est grâce à ñoom, ñoom ñoo ma xarital, xeex ak man ba lu bari ma ñëw ànd ko ak ñoom pour mën a liggéey ak sport. Kon mënumaa door sama kàddu du ma remercier ñoom Thiepura, ñoom Maysa ak ñoom Cheikh Diak, ndax man tey jii ñu bloqué woon pour subvention yi ba élection yi jeex, te je crois loolu baaxoon na ba ma ko laajee seen conseil yi. Di wax aussi tamit les fonds de dotation aujourd'hui tey am na arrêté yi nga xam ne wàcc na, mais ba tey jii xaalis bi ñëwagul. Il peut arriver des fois arrêté yi ñëw, mais ñu dem bay mois de juin ou juillet xaalis bi doogu ñëw. Mooy indi des fois tamit ñu yeex di joxe subvention yi, parce que loo bëgg a joxe tamit te new fi doo ko mën a joxe. Kon Modou, loolu laa doon leeral foofu. Di wax aussi nii ñu ngi liggéey bu baax ci fonds de dotation yi, ndax fonds yi boo xoolee mairie ay neuf domaines de compétence la. Ren sax yokk nañ ci trois ou quatre ci ay fonds ya nga xam ne bariwul. Je pense bien kenn ku ne bu ci bëggee am nu ma ko ci war a amee, comme ni ko Diallo waxee, te muy ay appui, loolu day jafe. D'autant plus que boo bëggee jël par exemple benn subvention 6 millions, 7 millions, rëy na ci tur, mais boo ko bëggee tasaare ci 60 ASC du bari. Loolu lépp ngi xamee ko noonu. Kon di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla gën a kattanal, ñu gën a mën am ay moyens def ko. Loolu nag luñ ci invité ñëpp, ndax ay fonds de dotation rek mën nañ koo bañ a def, di am ay fonds propres. Mais bu ngeen xamee commune Diourbel, usine bi moo amoon doole, daan doxal dëkk bi, te bu doxee marché Ndoumbé Diop dox. Ah, mais xam nga ku dugg marché xool ko tey, xam ni commerçant yi dañu war a taxawee des na, ndax dëkk bi moo doxul. Boo xoolee Jakarta yi ay 2000 francs la ñuy fay, cantine lu mu bari bari 3500. Xam nga yooyu tey boo nee léegi maire bi bu nga xirtal nit ñi, te moo tax fi ñu jëm ci kanam il faut ngeen jàppale ci communication, ñu wax ak nit ñi, parce que fi ñu jëm bu ñu bëggee defal ñëpp, il faut que mairie bi am ay fonds propres. Te commune Diourbel doole bi mu waroon am, ku xam économie Sénégal, xam économie yeneen dëkk yi, xam moyens yi am, xam usines yi am, xam infrastructure yi nekk ci dëkk bi, xool commune Diourbel, xam ne commune Diourbel parce que ay infrastructure amul. Te benn fi am CIB doon ñu dimbali, gis ngeen usine bi tëj na. Marché Ndoumbé Diop moo ko yoroon, Moodu Moodu yi ñoo daan liggéey di yéente dépense, gis ngeen bitim réew doxatul. Kon il faut ngeen xam ne tamit lu ñu bëgg a def day fekk moyen nekk. Kon ñu ngi leen di invité aussi ci fu ñu jëm fan yi pour waxtaan ak nit ñi, ñëw kër yi di fay ay impôts, kër yi di fay ay taxes. Bien entendu sportif bi aussi ngeen jàppale ñu, parce que même bu bariwul, principe bi dafa am solo. Parce que bu fekkee dañu bëgg a jouer nawetaan, même mairie ci billet yi mu war a jot sax ci nawetaan da koy am jafe-jafe pour jot ko, ça pose problème. Te c'est des fonds propres, parce que ASC bu football ñun dañ mairie da ca war a am 5 % te duñu ko reverser mairie ba pare ne waat mairie nag ñu subventionné, ça pose problème. Kon foofu nag mon frère Kalidou, maa ngi leen ci wax ngeen jàppale ñu que match yi bu amee tey tamit leen war diggante, ndax devoir dafa jiitu droit. Nit ki bu amee droit, mais devoir dafa jiitu droit. Mënoon dañu am droit mais duñ subventionné, mais seen devoir bu ñu am bu match jotee te loi wax ko, ñu war a jox mairie bi 5 % jotu ko ba pare nga nañ ma jox nag samay droit, loolu ça pose problème gars yi. Kon côté boobu maa ngi leen ci invité ngeen jàppale ñu ci, que ñun ñu bañ leen forcer ci dara, que chaque match bu amatee mairie ñëw, perception ñëw, mbaa ñu dagg ko, mbaa ñu benn forme ñu reversé ko. Boobaa ngeen même bu doon 1000 francs sax la ñu versé, soxla nañu 1 million, ñu xam ne yéen déjà le principe def ngeen ko. Mais nit ki bu fekkee nag yéen versé wu leen dara, taxaw ni mairie na ngeen ñu defal, te yéen bu mairie ne yéen lan ngeen ma versé, ça pose problème. Kon loolu laa bëgg tamit wax na ko may sax daf ko brosé, ñu ko Kalidou dégg na ko, waxtaan nañ ci, ñu jàppale ci loolu. Te loolu dina am solo ak action citoyenne yi nga xam ne fan yii ñu ngi koy waaj a def. Mais foofu lay wax transition ni maa ngi soññu commission bi du loolu Kalidou pour ñu am benn journée ba nga xam dañ koy organiser ou 2 jours, ñun ñëpp sportif yëpp su fekkee mën na nekk ñu dajaloo ñu waxtaan. Du loolu may sa seet sport Diourbel fan la toll, évaluer ko ci niveau bu ne ba ci arbitre yi ak fan lañ jëm ak d'ici 5 ans lan la ñu soxla. Est-ce que jamono warta dem équipe division warta nekk un ou beneen ay équipe de kii Ligue 1, est-ce que SIB waruñu ko appuyer ak nan la ñuy def ak fu ñuy taxawee? En ce moment là du commune rek la ñuy yaakaar. Am na ay doomu Njaaréem yu fi nekk, am na ay usine ba usine sa amu fi, mais ay nitu commerçant yi fi nekk, ay borom alal yu nekk Njaaréem, ñëpp mën leen toucher. Parce que problème du question commune rek. L'état aujourd'hui du état rek, état nit ñi la. Te kenn ku ne bu ci defee ay yitteem, ku ci ne def ci ay moyens ak xalaatam, je pense bien que Diourbel soo mësaan toog di déglu football bu ngoon jotee, ñëpp rajo yëpp ñu ngi doon wax, ñu ngi doon laaj kii yaay na koy rappelé wu Diourbel la ñuy déglu. Diourbel sport moo ci mënoon ci Sénégal, moo ci mënoon, te loolu ba tey dara jógoo fi et c'est possible. Mais il faut quand même ñu toog, ñu waxtaan, ñu évaluer fu ñu toll, évaluer noonu yëlli, ñu évaluer fu ñu toll, évaluer fan lañ jëm fii ak 5 ans. Loolu man bëgg naa benn jour ñu invité leen ci nu mu gën a gaawee, ñu mën ci liggéey balaay stade bi di pare ak bii ak bële, ñu jéem a seet fan lañ ci mën a jëm ñun ñëpp. Ci biir loolu laa ne ñu ngi fan def nii, ñu leen wax ngeen jàppale ci, dañuy créer benn service civique communal pour que lépp nga xam ne citoyen ñoom ñoo ko war mën def. Wax naa maire Thiékoura mu liggéey ci ak yéen. Mais en tout cas li ñu bëgg mooy sportif yi bëgg nañ à partir d'aujourd'hui ñu jëlaat benn tànk bu bees ñun ak yéen pour mën a liggéey dëkk bi, mën a gëm, mën a rêver tuuti, xam ne d'ici 3 ans, 4 ans, lépp lu ñu waxati ci Sénégal, Diourbel waaye ñooy nekk ci kanam. Et c'est possible, mën nañ ko réaliser parce que jeunes yi ñu ngi fi, ñu gëm seen bopp ñu ngi fi, ñu baax ñu ngi fi. Parce que tey su fekkee maire daf leen oote, yéen ñëpp ngeen bàyyi seen yitte ñëw, da ngeen gëm ni Diourbel moo ñu boole, te Diourbel moo fi am solo, te Yàlla moo ñu fi teg ñun fii ba 3 ans. Génn ñii nañ leen jox yitte jooju, ñu dem àdduna ak ñoom pour liggéey. Ba liggéey Yàlla na fi teg keneen, mais le temps ñu di fi nekk, nañu ànd ñu liggéey pour dëkk bi, te loolu mooy suñuy njariñ, te loolu laa ci ngeen taxawee. Leen ci invité bu baax, ñu ànd ñu xeex ko pour que Diourbel fi nga xam ne moom la toll sur le plan sportif à tous les niveaux, ñu mën ko génn, mën ci avancer, parce que c'est très possible, parce que nit ñi ñu ngi fi, xam-xam bi mu ngi fi, yéene bi mu ngi fi, formateur yi ñu ngi fi, mbooloo mu ngi fi, te dara manqué wuñu ko. Booloo xalaat bu ñu ko àndee rek, ñu ànd ko ak ñun, dinañ dem, tout en sachant que moyens yi bariwul, mais nag moyen bariwul du dara, mais la am solo mooy nga bëgg-bëgg, nga am yéene, nga taxaw, nga xeex ko. Yàlla nañ ci Yàlla defal sutura. Di wax encore une fois de plus, même ren, même fonds de concours yi suñu ci waxtaanee, dañ jël benn part bu mag mën ko dugal ci sport, parce que vraiment ñoom li ñu def convaincre na ma, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, man ñu ci bari xam nañ ko. Kalidou mu ngi nii sax xam na ko. Des fois damay toog monsieur le maire nee na gëmul sport. Man toog nañ fi ay weeri weer ba nga xam ni defuñu ko parce que man dama naan social nangam nangam, mais ñii ñoom ci boppam, wax dëgg neex Yàlla, commission bi tax na léegi ma bëgg sport. Sport neex na ma, saf na ma. Parce que il faut se dire la vérité, parce que nit ki soo nekkee nit mu lay wax leneen, nga di ko wax lee may sa di ñëw ñuy gérer di gérer. Tey je sais que ren minimum ci fonds de concours, fonds de dotation, man mënuma ci soli, mais lu mu bon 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 35 millions moom, je sais que samay personnellement avant may négocier, naa négocier yeneen commission yi pour que ñu dugal ko ci sport rek. Waaw, c'est clair. Moo xam ci 20 millions pour affaire fonds de concours yi, peut-être 10 ou 15 millions ci fonds de dotation. Loolu la ñuy wax lu gàtt, xëy na mën nañu ko yokk, c'est très possible. Mais li am solo rek mooy ne ngeen ñu àndandoo, ñu joxante loxo, ñu jàppalante te Yàlla rek tax, xam ne Diourbel dafa soxla actuellement fi mu toll sur le plan sportif mu génn mu dem. Te ki équipe bu war a dem, oto bi mu ngi nii, ñu ngi koy liggéey. Te oto bi lu tax ñu liggéey ko, vraiment di remercier waa commission bi, mu ngi nii presque léegi mu pare, dañ koy yóbbu nettoyer pour que ASC buy demati di jouer di fenn, ñu bind ci commune Diourbel, nettoyer ko ba mu rafet tap ni Bawol Bawol yi. Su équipe bu handball yi dee dem mbaa équipe bu jamono di dem, région bu muy dugg ñu ne Bawol Bawol yi egsi nañ, ñu dindi Diourbel lay Bawol Bawol, fierté Bawol Bawol lay doon. Te car bi bu baax la, dëgër na, rafet na te gaaw na te am na sécurité. Te loolu ñu ngi leen koy wax. Loolu am ñun ku ñu gënul Njaaréem, ku ñu gënul gënuñu la. Oto bi nañ ko defar ba fu mu dugg ñu ne Bawol Bawol egsi. Kon di leen sant, di leen gërëm.
Ba pare ci dañ ci liggéeyale encore ak waa école. En tout cas daal, gars yi, kàddu boobu laa ni woon naa ci remercier ñëpp. Léegi nag fi ñu jëm moom laay mujjeel, ndax tamit sport bi, pétanque yi, pétanque dañuy pétanque au niveau international. Ousmane mu ngi ne le policier, dañuy def ay résultats au niveau international. Ñun nag liñ jëm, boo gisee affaire yi mos-mos lay doon. Boo jëlee par exemple nawetaan régional de école, ku ne bëgg a mos te koo mosalul mu wax. Kon da ngeen xam dañuy jéem a mosal ñëpp nag. Ku bëgg a mosal ñëpp nag, ku ne da ngay ñam tuuti. Du noonu, ndax dañoo bëgg kara. Dégg nga ko, waa karatéka yi wax nañu, handball yi wax nañu, pétanque yi wax nañu, handball wax nañu, basket wax nañu. Football bi nag, na ngeen xam ne football bi ni stade yi, ni stade football moo gën a rëy foog naa ci terrain yëpp. Am déet? Kon noonu lay mbiram tamit di gën a rëyee ci lépp nag, ndax noonu lay demee. Moo tax subvention du yem ak yeneen subvention. Ñeneen ñi tamit na ngeen xam ni ñoom ñëpp ñu ngi leen di déglu pour ànd ak ñoom ci liggéey bi. Moo tax vraiment sport bi yëpp nag, ku ci nekk jàpp naa ne am na lu bari lu ñu ko mos, mais nañ ci continuer ak yéen.